Nga mun nga cee étaler lu bëree baree baree bare bari bari. Moo tax ñu choisir Harmonie, tuddee ko sunu album. Deuxième question bi nekk plan de communication bu ñu teg ci album bi. Bu baax a baax a baax, ñu ngi ciy liggéey ak staff bi, ndax bëgg nañ nag album bi nag a wër réew mi, ndax ak album bi album la ci biir album yi. Lépp luñ ci xam, lépp luñ ci mën ci côté communication, dinañ ko def ba képp ku ci war a jot nga jot ci. Communication bi tamit dañ koy jël jox ko sunu mbokk journalistes yi ak animateurs yi, ndax animateurs yi dañoo war a xam ni et ñun artistes yi, animateurs yi dañoo war a xam ni ñun artistes yi, suñu liggéey ñoom ñoo ko war a fësal, ñoom ñoo ko war a jox Sénégalais yi. Da ngay gis animateur bu toog en moom en personne déglu morceau bu nice boo xamante ni liggéey nañ ko ci musique, ci lyrics, ci thème, moom en personne bu ko dégloo day xam ne lii dafa nice, mais balaa mu ko mën a présenter Sénégalais yi rek, moom day toog ba morceau bi viral, mu koy gis ci TikTok, di ko gis fépp, mu mun koo teg. Te pourquoi pas mu génn nga xam ne lii war naa mën a jaay, nga teg ko, forcer ko Sénégalais yi ba ñu découvrir ko. Mais loolu amatul léegi. Te man dama am benn mer bu ma mere animateur, ñenn ci animateurs yi, parce que liggéey naa sama album ba mu pare, am ay animateurs yoo xamante ni du ma tudd seen tur nag, parce que su ma tuddee seen tur dafay mel ni dama leen di jaxaseeg Sénégalais yi. Te ñun ay gentleman lañ, ay góor Yàlla lañ, du ñu nekk di victimiser wu wala ñuy wax lenn loo xamante ni day jaxase nit ak nit. Mais comme que ku leen woo duñ la jël, ku leen message doo duñ la tontu, te doole doye woo leen dara lu dul sur le cadre professionnel. Yow ngay woykat, ñoom ñooy animateur, wala jàppale ci sa promotion wala promouvoir, da nga leen di woo pour ñu defal la benn petite vidéo pour nga lancer sa album, ñu la koy bañal wala ñuy taw ci sa ginnaaw wala nga woo leen duñ la jël, te loolu rafetul. Koo xamante ni projet ba projet la lay doyee. Li tax ma koy wax ni ñi ma koy waxal, bu ñu taxawoon dama leen koy wax.
Dafa jar a wax sax.
Mais comme que nekkuñu fi te boo leen wooyee du ñu jël, da nga koy wax ci pénc bi ba ñu dégg ko. Du ma tudd seen tur nag, ndax boo tuddee seen tur day mel da nga leen di jaxase, te ñu doxewuñu noonu. Animateurs yi Sénégal jàppale ñu artistes yi, ñenn ci animateurs yi.
Yamale wuñu.
Ndax am na ay animateurs yoo xamante ne ay professionnels lañu. Damay jël exemple ci DJ Boubs. Képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon egg ci niveau bu mu nekk, képp kuy animé ci Sénégal boo sañoon am li mu am ci animation, mais il est disponible avec tous les artistes. Boo ko woowee mu wuyu la, lépp loo soxla ci moom mu defaral la ko. Mais da ngay gis animateur boo xamante ni doo def dara ba mu jàpp ci, te boo defee benn morceau la, morceau bi ni bum, ñu jël ko di ko teg, di ci neexal seen loxo, di ci sarme seen job, nga foog ni dañ koy def ndax artiste defuñu ko, ndax artiste dañ koy def parce que c'est à la demande générale, nit ñi ñoo ko bëgg di ko déglu.
Yëf yee xew.
Mais bu dul woon loolu duñ ko teg, duñ la sax lijjanti. Kon ñoom am nañ part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Am na ci nag ñu baax lool, ku ci mel ni DJ Yves, lu ko ci waay woo mu wuyu la, lu ko waay xewle mu jàppale la, munoo xam fii la bokk ak fële la bokk. Mais am na animateur yoo xamante ni benn artiste la ñuy gis am sa complexe, foo woote ñëw fay njëkk, loo wax ñu wax ko, di xeebaate. Dañuy xeeb, am ñu ñuy favoriser, am ñu ñuy xeeb. Mais ñun, man Tarba Mbaye, ku ma xeeb man xeebuma sama bopp, ndax fi ma juddoo, fi ma yaroo, fi ma màggee, defuma fi dara, waxuma fi dara lu ñaaw lu may xeebee. Ku ma xeeb xeebuma sama bopp, ku ma respecté wul man respecté naa sama bopp. Am nañ suñu jom, am suñu fulla, am suñu fayda, nangoo liggéey. Kenn duñu ni maa la may, kenn duñu ni maa la abal, kenn duñu ni mus na nga ñëw ñaan. Lépp lu ñu am, mu néew ak ñu bëri, ñu ngi koy dund di ak suñu dignité ak suñu personnalité. Kon animateurs yi, ñenn ci animateurs yi ñoo jàppalewul artistes yi.
Télé wala rajo lay animateur, télé wu rajo?
Animateur télé yi, xam nga tey booy cax day mel ni da ngay gaaruwaale.
Télé rajo sax.
Xam nga tey su ma tuddee ay tur day mel ni dama leen di jaxase ak ay nit.
Tarba.
Te ñun doxewuñu noonu.
Télé rajo.
Man juguma pour jaxase kenn kenn, parce que ñun ay gentleman lañu, ñun ay góor Yàlla lañu. Ñun lu ñu gëm dañ koy wax, lu ñu gëmul duñ ko wax. Mais dafa am ay animateurs yoo xamante ni ay complexe lañu. Xam nga lan mooy complexe? Nga gis tey dayo Youssou Dieng ak Tarba Mbaye bokkuñu dayoo, yamale woo leen ñoom ñaar.
Te ñuy nit ñoom ñëpp.
Te ñoom ñaar ñuy nit, bokk lenn lu ñuy def. Loolu mooy complexe. Ñoom ay complexe la ñu. Dafa am ay animateurs yoo xam ne ay complexe lañu, gëmuñu seen bopp.
Te boo leen wooyee duñ jël.
Waa, xam nga tey koy woo du la jël mooy koo am pere koo kuy sa plaignant. Ñu duñu plaignant wu kenn, woowuñu kenn ba àbb la, woowuñu kenn ba ñaan la. Buñ la wooyee, xam nga la ñuy wax: sëñ bi, damaa def lu bees, damaa gis morceau bu bees. Ndax duñu dem ci jour bi di ko ko jox, wala ñuy dem ci tëggkat beeg kii. Dañuy ñëw, yow mi nga xamante ni loolu mooy sa métier, da ngay jël musique di ko exposer, di ko wan nit ñi, ñu wax la ko. Ku ñu woo, loolu lañ lay doyee, doyewuñ la leneen. Mais dañuy am ñu ñuy jëflanteel, am ñu dul jëflanteel. Ñi may wax nag xam naa leen, ñi may seetaan ñëpp xam nañ leen, ndax ñëpp xam nañ leen ci jikko yooyu. Am na artistes yoo xam dañuy génn di wax seen tur naan kii dama koy woo du ma jël kii, mais ñun nekkuñu ci loolu, ndax ñun duñ jaxase ay nit ak ay sénégalais. Mais dafa am loo xamante ni dafa rafetul.
Loolu Tarba Dame Sène moo ko fi mosoon def.
Non, ay yooyu yëpp ay détails la, yooyu yëpp ay détails la. Nañ avancé ci loolu. Benn cri de cœur bu ma amoon la, dama koy wax après, bu jeexee jeex na. Nice.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Diop, alors que sa biir wax yaa ngi wax que ni Matar Diop Subatel sa nit la.
Waaw, d'accord. Question bi njëkk mooy.
Choix bi.
Pourquoi engagement dans l'harmonie? Et sama premier album muy Maturité, 2020 la génn. 2020 ak 2025, 5 at dox na ci diggante bi. Te Tarba 2020 ak Tarba 2025 am na différence bu bëree bari bari bari, ndax am na lu bari lu xew ci diggante at yooyu jàll, ci sama côté ak ci sama environnement ak ci sunu dund ak ci réew mi ak bitim réew. Te loolu xew entre 2020 ak 2025 lépp tënk nañ ko ci sunu xalaat ak ci sunu xel, def ko ci album bi. Parce que et dañu naan lu mujj rek day dàkk, parce que Tarba mi doon woy 2020 ak Tarba bi woy 2025 du benn. Am na expérience bu bëri boo xamante ni dab nañu, am na liggéey boo xamante ni mën nañu lu ñu mënul woon, xam nañu lu ñu xamul woon, jàng nañu loo xamante ni amuñu ko woon ci sunu premier album. Te c'est ça qui fait la différence. Loolu mooy différence su maturité ak harmonie. Ndax yaakaar naa ni ji loolu mooy jéego. Bu avancement amul rek, bu jéego amul rek, avancement du am. Moo tax dañuy invité waat ñëpp rek encore une fois ci sama loolu laay tëjee, muy Sénégal yi nañ dem découvrir disque Harmonie, ndax nekk na album boo xamante ni et àdduna la laay wax, ndax lépp looy wër ci àdduna rek tënk nañ ko ci, def ko ci sunu xel ak ci sunu xalaat, parce que loolu mooy artiste, li ngay xalaat ak li ngay gisee. Ñu dañoo doon koo xamante ni li ñuy war a wax, boo gisee suñuy sortie ak suñuy wax sax bariwul. Dañuy préférer lépp lu ñu war a wax rek ñu def ko ci suñuy way, parce que loolu la Sénégalais di xaar ci ñun. Et deuxième question bi muy pourquoi pas featuring ak Sidi Diop? Li Li ma waxaat léegi rek mooy àdduna lépp lu mujj rek day dàkk, te lépp loo gis rek yëg-yëg la. Morceau bi ma def featuring ak Wally ak morceau bi ma def featuring ak Pape Diouf, c'était pas prévu. Ba ma koy bind, ñu koy arrangé, defaruñ ko pour def ko featuring. Dañoo dem ba ci biir studio yi, am yëg-yëg boobu, ma am yëg-yëg, sentir que ni morceau bi, style bi, bu ci Wally woyee dina nice. Ma dëgtal ko Youssou, mu ne ma lii Wally bu koy déglu mu koy neex. Morceau bi ma def ak Pape Diouf, dañoo enregistré ba ma def ay voix ba desul lu dul mixé. Ma ni The Best, morceau bi de Pape Diouf bu ci woyee dina neex ndax registre la. Mu ne ma bu ci woyee dina nice. Bañ ko tegalee, automatiquement morceau bi daf ko neex, parce que tamit style am la, gaamam la. Tey bu demee woon noonu, ñu sentir benn truc ci Sidi Diop, amuñu benn xaar ma yàlla boo wala benn détail boobu bu ñu teree dem ci moom wala muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen ci sama génération. Comme que nag Sénégal dooni musique te waxoo Wally, dooni musique te waxoo Pape Diouf, damay njëkkee ci ñoom. Su ma njëkkee ci ñoom, woyee grand yi ba pare, wàcc ci boy yi, may leen chance. Xam nga boy yi, man maay seen maestro, man ci niveau grand yi laa nekk. Léegi boy yi nag damay rétrogradé ñoom Sidi ak yeneen boy yi, ku ci bëgg nga ñëw rek ma may la loolu. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ay.
Ah.
Merci beaucoup Mohamed Mbaye. Donc nuyuwaat leen bu baax.